Jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëf.
Yàlla tànnal wàcce ko si Alxuraan muy diine bi gën si diine te nga xamante ne waxoon nañu inna diina indallahi islaam. Inna diina indallahi islaam. Ñu war a wax nag ndaw bi nan na si war a taxawee. Njëlbeenab taxawaayam si diine islam mooy première chose bi mu war a def moom ndaw bi mooy mu daldi jub. Jub nag mooy lépp, waaye dafa am ay choses yoo xamante ne si la war a tàmbale, muy fexe daal di nekk koo xamante ne day raxas xolam, muy benn. Ndax si xol bu set si la ñuy mën a amee dëggu, si la ñuy mën a amee yëkkatiku, si la ñuy mën a amee ndollal. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu si xadis ne ñu ala inna fil jasadi mulqatun fa iza saluha salaha jasada kulluhum fa iza fasuda fasada jasada kulluhum. Mu ne am na lumbu-lumbu bu nekk si jaam bi, su baaxee léppam baax na, su bonee léppam bon na. Ñu ne mooy lan? Mu ne mooy xol. Te nga xamante ne xol mooy lépp doomu aadama, ndax balaa dara di am si xol nañuy bëggee. Pour nga baax danga koy yittewoo te bëgg ko. Ki bon it dafa topp bëgg-bëgg bànneexu bakkanam rek. Kon ndaw bi yow war nga maytu te fexe di jëfoo li la Alxuraan wax ak sunna ak xadis yonent bi. Doyoon na rek ñu topp ci suñu waxu kilifa yi, suñ fa toppee duñu réer. Ndax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass waxoon nañu benn wax ne ñu saari man waslal qawaani waxtazil zikral aqaani war mi bil bidil xisaani waslu maxduma dinaani wal malaahi wal makaani min kiraamin aw mabani kullazi wayka shaxaabun wabxiruhan lil mahaani. Bàyyi mu waxoon ñu nañu dog jongamay. Jongamay mooy lan? Makkaama la boo xamante ne soo si taxawee daf lay tardeel. Makkaama la boo xamante ne soo si taxawee daf lay delloo ginnaaw. Bàyyi dogloo na la jongamay. Dina firi jigéen, waaye dina firi it caaxaanu àdduna it yi ñu fi nekkee ñun. Nga xamante ne tey ñoo ngi def yoo xamante ne makkaama jongoma la, ndax daf lay tardeel yow ndaw. Ndaxte yow mii ndaw bi jël di drogué wu, foofu nga jàpp ni loolu dëgg la, makkaama jongoma la, ndax yóbbeewu la dara lu dul safaan. Te Alxuraan waxoon nañu ni wa maa yuzakiru illa ulul albab, borom xel yi la ñuy waxal. Kon ndaw bi jël sa xel yàqu ko, te ñu soxla sa xel ngir yokk sa société, ngir dimbali sa àdduna. Sa xel boobu tey soo ko jëlee def loo xamante ne daf koy yàq ba dootoo ko mën a ci utiliser, makkaama boobu nga taxawee makkaama jongama la. Te makkaama jongama du yóbbu nit fenn fudul jahannama. Kon war nañ fexe maytu makkaama yooyu. Bàyyi mu ne nañu maytu it bërëb yiñ koy defee, ndax nit ki mën ngay góorgóorlu di bëgg baax, waaye am na bërëb yoo xamante ne soo fay fréquenté su yàggee rek diñ lay daal di yóbbaale si lu ñu nekk. Ndax influence dafa am doole, te Iblis Yàlla daf ko may doole. Te jamono bii pour rëcc si Iblis lenn rek nañu war a def mooy daw dellu ci Yàlla. Te foog ñu xam dara ni wàccew ñu ci àdduna lu dul ñu jaamu Yàlla. Dafa am benn slogan bu ndaw yi faral di utiliser di naan toll si def ko aayu. Dama nekk ndaw, ndax jàpp ne ni diggante keroog bi ngay am 15 ans Ba keroog bi ngay am 40 ans, mën nga si profité def lu la neex. Soo paree daal di dellu ci Yàlla. Soo jàppee ni Yàlla ngay nax, sa bopp ngay nax. Ndax bu ñu fàtte ni ëllëg mag dina ñëw, te su mag ñëwee, kàttan bi nga amoon pour tudd Yàlla dootoo ko amati. Su mag ñëwee, kàttan bi nga amoon pour di naafile, di yéeg ay makkaama ci Yàlla, dootoo ko amati. Te Yàlla subhanahu wa taala dafa ni: dénk leen ma seen ndaw, ma teel leen seen mag. Tey bëri na góor bu dox ci mbedd, ñu daal di koy toroxal, ndaxte daf ko jëfoon ci ndawam. Te lépp loo jëf rek, loolu rek nañ lay fay. Ndax Alxuraan nee nañ la: fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yara. Képp ku liggéey lu mel ni pepp atom ak lu mu mënti toll, dinañ la ko fay. Su dee si lu baax la, su dee si lu bon la it, dinañ la ko fay. Ndax kon waruñu jikkoon lu baax pour ëllëg suñu mag suñu demee ba daal di nekk doolewu manqué ñu, tawat dikkal si ñu, li ñu liggéeyoon loolu daal di ñëw fekk si ñu. Te Maulana Cheikh Ibrahima Niass da daan wax benn wax bu am solo. Mu ne jamono bi yàqu na fu mu toll nii, waaye am na ay ndaw yoo xamante ne yéen waroo leen si bokk, te ñi si warul bokk ñoom xam neen seen bopp. Te ndaw yooyu mooy ndaw yi nga xamante ne Yàlla rëccale na leen bu ñu jàpp tey si tarixa Tiijaan. Yàlla rëccale na leen bu ñu xam ngëneel bu ñu am si seen diine lim leen indil. Yàlla rëccale na leen bu ñu tasanteel koo xamante ne mën na delloo seen ruux yi ci Yàlla. Ndaw yooyu waruñu si bokk, waaye ñoom sax ñoo war a tourner xëcc ñi nga xamante ne dañoo réer, indi leen si yoon boobu. Ndax na bi Alxuraan di wax nag, dafa tagg ndaw ñu dëgguñu rek, waxul ndaw ñu dëng ñi. Parce que soo demee Suratul Kahfi ay 13, Yàlla subhanahu wa taala mu ngi fay naan: nahnu naquusu alayka nabaahum bil haqqi innahum fityaatu amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Mu ne waa ndaw ahlu kahfi yi de ay ndaw yu dëggu neen. Dëggu bi ñu dëggu tax biñ ko yittewoo, Yàlla yokkaatal leen gëm ak dëggu. Nga xamante ne dëggu taxoon na sax bu ñu taw di làqatu si xuntuma si gorot bi ngir juste rek di jaamu Yàlla. Tey ndaw ahlu kahfi yooyu diñ leen di fekkaat si ndaw Maulana Cheikh Ibrahima Niass, ndax ñiy dëggu ba tey ñoo ngi dëggu, ñiy baax ba tey ñoo ngi baax. Waaye pour nga am mbaax, da ngay fexe di saxoo li la Islam di digle. Ndaxte mënoo ne yow da nga juddu, ñu tuddee la tur bu sell, Yàlla may la kàttan, di la jox ngelaw bi ngay nooyee, di la jox kàttan bi ngay dundee, di la jox ngay lekk, ngay naan ba màgg, wala nekk ci yoonu njub, nga daal di jël bon tegee ko sa bopp. Te am na âge boo xamante ne su fa nit ki tollee, lu baax xam nga ko, lu bon xam nga ko. Su boobaa lépp loo def rek dañuy ne nafsu bakkan la. Te nafsu bakkan na su si Yàlla àttee nit rek, fi mu jëm moom, Yàlla nañu si Yàlla musal. Te jamono bi bëri na ay ndaw yoo xamante ne nafsu bakkan nañuy doxee, ndax xel bi ñu waroon utiliser te Yàlla may ñu ko, utiliser tuñ ko. Lu ñu Islam digaloon muy muñ, ndaw yi léegi muñatuñu. Ndax da ngay gis ku Yàlla xañ tey ndékki, añ, nga xëy su ngoonee gont, jël sa paaka def sa poche, daal di xool nit romb la, liggéey ba wàcc, nga daal di koy jël koj ko, jël alalam. Nga foog ni loolu yoon la. Soo ko jàppee da nga réer. Te wallahi azim, loolu ngay jël sa wërsëg la. Ndax Imam Ahmad nee na kiy sàcc di jël alalu jàmbur, wërsëgam rek na jël. Yàkkamti moo tax rek mu jëlee ko si jëlin bu ñaaw, waaye su toogoon xaar ko fa rek dina ko fekk. Te muñ dafa bokk si li nga xamante ne dafay jàppale doomu aadama, rawatina ndaw. Ndax tey yow Yàlla su la xañee ndékki, xañ la añ, Nekkoon nga foo xamante ne gënoon na ko metti, gënoon na ko xat, te pourtant moom la doon yor ba nga génn fa. Muy keroog bi la sa waajur ëmbee, foofu gënoon na ko xat, gënoon na ko tàng, te pourtant lépp li nga war a jot ci sa wërsëg moo ngi la fay fekk. Kon lu tax su la Yàlla xañee tey dara nga mënoo ko muñ, delloo sa lépp ci Yàlla, di nga xam ne Yàlla mooy maye, tey moom moo la xañ. Waaye nga ni non, duma ko xaar, dëkk bi dafa metti, warul demee nii, dama war a am par force. Déedéet, wërsëg Yàlla koy maye. Ndey ndaw bu nekk li mu war a njëkkante am ko par force mooy fexe bokk ci ñi nga xamante ne Yàlla daf leen tànn, fexe bokk ci ñi nga xamante ne ay xaritu Yàlla neen. Moom ndaw bi looloo koy jariñ. Ndax biñ la nee wa maa xalaqtul jinni wal insi illa liya'budun, soo demee suratu Zariyat, binduma nit ak jinni lu dul ñu jaamu ma, lim si teg leer na, dafa ni maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin. Tey ndaw boobu bi ko Yàlla di bind, signé lu la moom contrat boo xamante ne su ñëwee si àdduna ay dama soxla alal, déedéet. Yàlla neew la soo wàccee si àdduna nga ut alal wala tey da nga war a nekk milliardaire par force wala dara, déedéet. Lim la imposé mooy nga jaamu ko, ndaw dellu ci moom. Te li mu namm si jaamu ji wax na ko, muy ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ya'rifuni fa kayfa ta'budun. Kon namm na sax balaa nga koy jaamu nga xam ko. Si xam ko rek nag ngay sauvé. Ndax ki yem si julli, seede naa maa ngi julli, maa ngi woor, maa ngi asaka, maa ngi joxe, maa ngi aj màkk, nga jàpp ni loolee islam, yaa ngi si piliers yi nag, waaye kañ ngay yëg si islam? Te piliers yi nag nekk si kese nag danger la, parce que Iblis mën na la këf à tout moment. Kon da ngay fexe daal di fexe it jàpp yoon boo xamante ne moo lay yóbbu ci Yàlla. Te yoon boobu moom mooy moo yoonu Maulana Cheikh Ahmed Tidiane. Doyoon na rek ñu convaincre la si lan nga ne lu tax may jàpp tarixa Tidiane. Doyul ñu ne la sëtu yonent la de, ndax bëri gis neen fi ay sëtu yonent yu dérapé, waaye Cheikh Tidiane mooy kan? Inni bi marzika asdu innahu nusuku fa innaka alxatmu wal maktumu wal maliku kutimta fi qadrati lxaqi laysa siwa almuktaaru yadrika la insun wala malaku lakin tajallaati lil akwaani jumlatiha is anta anta wa minka alfulki wal falaku. Kooku tarixam boobu su dee kooku rek gis nga dégg loolu rek, ki nga xamante ne mooy ki xatmu wilaayatu, ki nga xamante ne mooy ki doonu mbootu yonent bi, te nee nañ la kenn du ko xam parce que dañ ko ndëbbee si péeg dëgg. Moo tax ñu ne ko kutimta fi qadratil haqqi laysa siwal muxtaaru, nëbbee nañ ko si péeg dëgg, laa insun laa malaku, te du nit te du jinne, kenn mënu ko xam. Kooku moo la ñëw indil ñu ne la yoonam soo ko jàppee di nga sauvé, yoon bi lay delloo ci borom bi. Te nag yoon boobu nag neex naa dégg nag, ndax ki lay woo dina la soo xëyee na nga ñëw nga tuub jéggalu Yàlla, soo paree nga daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lépp lu muy wax rek alquran ko wax ba pare. Ndax suñ demee suratul Noon ñoo ngi naan fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursilis sama alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatan wa yaj'al lakum anharan. Ay 10 11 12. Kon soo delloo si astaghfirullah mu daal lay raxasal sa jëmm ji, raxasal la sa xol bi, raxasal la sa ruux bi, su yàggee di nga baax. Ndax bàyyikat waxoon na li nafsi aybin lil fuaadi aybun li ruuhi aybun laysa fihi raybun. Ndax jaam bi léppam ayib la. Ayib noonu nag, ayib yooyu nag mënoo ko raxasee fenn bu mu set lu dul si yoonu Cheikhu Ahmed Tidiane. Ndax tarixa Tidiane buñ koy wàccee, wàccew ñu ko pour ñi nga xamante ne dañoo dem ba màgget, déedéet. Dañ ko wàcceel ñi nga xamante ne Yàlla may na leen kàttan, te ñun ndaw yi ñun ñoo ko moom.
Ñun ndaw ñi, ñun ñoo moom diine islam. Su ma nee ñoo ko moom, parce que ñun ñoo ko mën a tenir, def si loo xamante ne ëllëg suñu nekkee mag dinañ mën a nekk ay référence, muy si diine bi, muy si tarixa bi, muy si faydu bi. Waaye tey supposons nga nekk ndaw boo xamante ne yaa ngi tux, yaa ngi naan, yaa ngi agressé. Soo demee ba jëm mag, référence lan ngay doon? Say sët suñu nee ñu laaj la conseil, lan nga leen di tontu? Ndax keroog bi nga amee kàttan pour dem it wuti ji ko, uti woo ko. Keroog bi nga amee kàttan wuti ji xam-xam, wuti woo xam-xam. Te si jamonoy ndaw ngay góorgóorlu mën a sàkku xam-xam. Si jamonoy ndaw nga mën a góorgóorlu it mën a am makaama yoo xamante ne ci Yàlla, góorgóorlu si ngir ëllëg bis boo demee ba amatoo kàttan boobu, li ngay liggéeyoon looloo lay ñëw fekk remboursé. Moo tax Cheikhu Tidiane bu muy indi tarixa bi, dëgg dëgg da ngay xam ni ñun ndaw yi ñun ñoo ko moom, parce que moom ñi maytuloo àdduna, moom ñi maytuloo yi nga xamante ne ay njundux la, soo ko toppee fi mu la jëmale amul njariñ lu dul toog wér sa néeg dinaan su ma yëgoon. Te olof dafay wax réccu dina fekk jëf wees, réccu dina fekk jëf wees. Waa li ngay dem bay toog sa néeg di ko réccu, ndax gënul woon keroog bi la Yàlla mayee kattan bi, keroog bi la Yàlla mayee xel bi, keroog bi la Yàlla mayee doole bi, nga daal di jug dem wuti ji loolu? Ndaxte du loo xamante ne dañ koy fay. Tey kii dem soirée, soirée doo fa dugg gratuitement, da ngay ñëw fay sa xaalis. Waaye léegi nag yow ñu woo la si yoonu diine boo xamante ne c'est gratuit, nga bëgg ko sàggane. Suñu waxee nga naan ay dafa teel, waaye toll si def ko ba nga koy toll si def ko aayul, mooy keroog bi nga si tollee nekk ndaw, nga daw wuti ji ko, daw wuti ji Yàlla, daw wuti ji yonent, daw wuti ji ki la mën a yóbbale ci ñooñu. Ndax si foofu rek nga mën a jariñoo, si foofu rek nga mën a sobee. Leneen loo jàpp lu dul loolu, bés a ngi ñëw si bés yi di nga toog wéet ak sa bopp réccu ko. Ndaxte tey ñi la si doon jay si li nga nekk, soit dinaan la dangaa sadik, non yow bandi nga. Tey ñooñu noonu di la si jay, bis bu mettee di ñuy daw rocceeku. Tey ñooñu noonu di la jay si yu bon yi ngay def, su police tey ñëwoon tey di la jàpp, doo si gis kenn kuy taxaw ñëw défendre la tribunal. Su doon nag da nga nekk si yoonu diine bi, jàpp si di si góorgóorlu, tey su la si nattu fekkee, balaa kenn di la défendre, Yàlla subhanahu wa taala mooy njëkk taxaw défendre la, nekk sa barrière ak jaam yi, nekk mooy ki la défendre diggante ñi nga xamante ne ñoo lay tuumaal. Kon tarixa bi ngay dem di jàppi muy tarixa tiijaan, muy yoon bi lay yóbbale ci Yàlla, nga ñëw ñu ne la astaghfirullah ngay liggéey, salaatul fatiha, laa ilaha illallah, te lépp yuñ fa wax yëpp alquran a ko wax. Su dee astaghfirullah Yàlla wax na si, indi naa léegi aaya bi, dee leen may tooñ di ma jéggalu. Nga xëy matin jéggalu Yàlla, soir nga jéggalu Yàlla, bi jant bi duggee nga jéggalu Yàlla. Waaw, su Yàlla xanaa su yàggee Yàlla dina raxas sa bàkkaar yëpp ci yow. Yàlla nee na inna Allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallama tasliman. Ñun Yàlla ak suñuy malaaka julli leen si yonent bi, kon yéen ñi gëm julli leen. Nga ñëw ñu jox la nee la del wérd salaatul fatiha, del julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du yow yaa ko njëkkee, ndax ki la ko diggal def na ko ba pare. Mu nekk loo xamante ne day raxas sa xalbu bi, day raxas sa xol bi, nga daal di mën a am nab bu set. Ñu ne la na nga tudd laa ilaaha illallaah. Yàlla waxoon na yonent bi ne ku ne laa ilaaha illallaah rek dugg aljana. Te zikr yooyu tey ñu lay def loo, alquran moo ko indi te digle ko. Soo demee suratul Ahzab, Yàlla moo ngi koy wax, nee na la yaa ayyuhal lazina amanu azkurullahi zikran kasiran wa sabbihuhu bukratan wa asilan. Moo nekk aaya 41 ak 42. Ay yéen ñi gëm, tudd leen Yàlla lu bëri nag, dee leen tudd Yàlla lu bëri. Waxul bàyyi, waxul ñi nekk sa Jeunes yi nga xamante ne Yàlla may na leen doole, ñooñu ngay waxal. Mu ne ko wa sabbihuhu bukratan wa asilan, ngeen koy def bëccëg ak guddi. Ku attan loolu, ki nga xamante ne instant bi muy toll si digg ndawam Yàlla may na ko kattan boobu, kooku moo ko attan. Ndax sax xataa mboolem yonent yi Yàlla di yónni, seen digg ndaw la leen yónnee. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diine islam bi ñi siy dugg ñëpp, yonent bi moo si magoon te 40 ans la amoon, kon moo ngi si digg ndawam. Ñi ko si topp, Aboubacar Sadiq moo ngi amoon 32 ans. Soo demee si téere bi nga xamante ne imam Berham Elahi moo ko indi, muy tarixatul anbiya, moo ko fay wax. Seydina Ali, yenn téere ñoo ngi indi ne 8 ans la amoon, ñii ne 10 ans la amoon. Waaye bu si mënte am, ñun faydu bi nañu tënku te 8 ans moo si ëpp, kon 8 ans la ñuy jàpp. Te ñi toppoon yonent bi boobu yëpp ay ndaw nen woon. Zaydatuna Aïcha bi ko yonent bi dinaan seen genn wàllu diine na ngeen ko laaj ndaw si xees gi, boobu ndaw la woon, du meer. Kon yow ndaw bi, bul nax sa bopp. Nax sa bopp mooy ngay def loo xamante ne ëllëg da ngay toog réccu ko. Waaye nag sa jub du mat dëgg lu dul da ngaa ñëw nangul Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Ndax lële ay escalier la yu lay xamal yoonu dëgg. Ndax bi la Yàlla nee fa fexro illallah, daw leen jëm ci Yàlla, bëgg na nga dellu ci moom. Te nag loo gis dafa am yoon, te kenn rek jamono bii mooy delloo nit ñi ci Yàlla. Jeex na, ku dul moom dootoo delloo, te mënatoo delloo nit ñi ci Yàlla. Ndax nee nañ ko laa yaarifuni xaq, laa yaarifuni xaqan xayru rabbi. Te kooku mënoo dellu mukk ci Yàlla lu dul da ngaa ñëw nangul ko, muy kooku baay. Te xataa sax moom bu mu ñëwee lan na wax? Fan lay jëlee ay ndaw yu dëggu yoo xamante ni mën nañ ma liggéeyal? Ndax moom bàyyi suñu sëriñ sax bu muy woote faydu bi ak ndaw la, moo ngi nekk ci 29 ans jëm 30 ans. Kon su doon makkaama Yàlla bi, Yàlla day xaar ba nga dugg ci 60 ans wala 40 ans wala 75 ans jëm kaw, du ko joxe, parce que xam na ni foofu jeexal na. Li nga mënoon kërti kërti pour islam, xam nga tey Baye Fodé tey su kërti kërtee def programme bii ba tànt bi, Yàlla daf ko may kàttan bu mu mën a dawee, kàttan bu mu mën a liggéeyee, kàttan bu mu mën a liggéey, yëkkatee lu diis, teg lu di teg. Tey am na âge boo xam te ne su fa tollee nag, li mu liggéey fii moo indi nag su boobaa moom dootu ko defati de, ay yeneen ndaw ñoo ñëw di ko liggéeyal. Waaye est-ce que su ko liggéeyul fii, bés dina bëgg tànt bi mu tëggu? Kooku bi mu ñëwee lan nañ wax? Aw jaddani xakkan li jabril kasri fa innani waklilu. Yàlla daf ma amal si tëgg ngir ma jeg mboolem dang dam yi, ndax mbootu mbóot yi Yàlla xamal na ko ko, jox na ko ko. Te damm-damm yi mooy lan? Mooy mu ñëw jag gat-gat yi nekk suñu ndaw yi, parce que xam na ni jamono bés a ngi ñëw day yàqu, bés a ngi ñëw influence dina am, colin yi dootul baax, deret yi dina bëri lu muy tuur, waxante lu bon li dina bëri, xaawante sutura bi dina bëri. Waaye nag su la Yàlla dimbalee ba nga nekk si ndawu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yooyu nag, da ngay daal di sauvé wu. Waaye nag foofu nag soo fa bëggee jariñu, taxawaay bi nga war a am mooy ëdëb, nga am ëdëb, nga am yar. Ndax imam Ibn Arabil Xaatim da daan wax benn wax, mu ne maa xurmatu cheikhi ila xurmatullahi fahum biha adaban lillahi billahi. Mu ne warmaal sëriñ bi kat de mooy warmaal Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ko na nga am teggin jëmale si sëriñ bi ngir Yàlla si Yàlla. Ndax teggin boobu mooy tax suñ lay tëbb li nekk ci pays bi nga daal di koy mën a attan. Ndax soo bëggee jariñu suñu ñëwee da ngay daal di ndab bu tilim nga indi, ñu war la ko raxasal. Te ku bëgg set la ay ndab, il faut nga am teggin. Te soo amul yar, sa ndab yooyu ki la ko war a raxasal nga daal di ñëw di ko am loo koy jaay, ah, dañ lay daal di génn rek. Ndax ki la war a jàppale nga ñëw di ko jaay ni yow da nga xam wala da nga mën, kañ ngay mën?
Kon nga am teggin ci pays bi moo lay sauver, moo lay xettali, moo lay dimbali. Kon yow mi nga xamante ne Yàlla jàppale na la ba nga ñëw ba bokk ci ndaw Baay Ñas yi, fexeel nga dellu ci Yàlla, fexeel nga dellu ci Yàlla, fexeel nga am ëdëb ci biir pays bi, fexeel nga am teggin ci pays bi, te topp ki nga xamante ne kooku la ñu jiital ci sa kanam. Te loolu rek moo la mën a jariñ yow ndaw bi. Ñoo ngi may signalé ni temps bi jeex na. Li may wax juste mooy damay ñaan ngànt. Ah, baax na, kon baax na. Xamante ne faydu bi ku fi yegsi rek moo mën a jariñu, ndax xam Yàlla lañ ñu digal ba pare. Ndax Yàlla bu mu waxee ci surat Al-A'raf: inna rabbakum allahu alladi xalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin summa astawa ala al-arshi yughshi layla an-nahara yatlubuhu xasiisan wash-shamsu wal qamaru wan nujumu musaxxiraati bi amrihi ala allahu qalb wal amru tabaraka allahu rabbul alamin. Aya 54. Bind na asamaan, bind na suuf ci juróom benni fan. Juróom ñaareelu fan bi moom Yàlla yëg na ci nguuram bi. Gis nga misaal yooyu yëpp mu ñuy jox ci Alxuraan, bëggul lu dul ñu dellu ci moom. Te yow ndaw bi loolu lañuy xaar ci yow, nga dellu ci kooku, ndax dellu ci moom moo lay jariñ, dellu ci moom moo la mën a sauver ëllëg. Waaye Yàlla may na la fi nga mën a jaar ba dellu ci moom, bul ko fooye. Ndax suñu xamoon dëgg-dëgg kan mooy Baay, dinañ njëkkante di fexe di daw di dugg ci faydu bi. Mënuñu ko xam nag, waaye bi ñu ko naar bi di misaalal lan nañu wax? Antara an zakat xabdu xaybu ilahina wa qalbun wala wazal fihi tajalli. Mu ne ko antara di nga gis bi lay jàmm mooy fàddo Yàlla bi. Mu ne ko si kooku la Yàlla def tëjël, kooku nañ la dawloo, parce que moom mi Yàlla def tëjëli kooku rek moom moo mën a delloo nit ñi ci Yàlla. Te ki lay delloo ci Yàlla kay kooku lu baax na la bëgg. Ki lay delloo ci Yàlla kooku daf laa bëgg sauver. Moo tax mbóot la boo xamante ne dañ ko nëbb, mënuñu ko xam fii nag, mënuñu ko xam fii, ndax nee woon nañu bi kën ziyati aw kuntu qabla ta'araf taqarqa min za sirri maa kaana sakina. Nekk naa si kën ba ab mbóot bu dal boo xamante ne boobu Yàlla amalagul dara, man bari bari man ma moo ngi woon si kën ba. Kon moom bàyyi moom mënuñu ko fi xam, waaye nag am nañ misaal boo xamante ne suñ ko jàppee mën nañu lim ñu indil suñ ko toppee te nekk si rek duñu sànku. Lu ñu indil mooy delloo ñu si Yàlla, mooy jël suñu loxo yi yóbbu ñu ba ne Yàllaa ngi, sa boroom a ngi nii, yaa ngi nii, muy pay bi nga xamante ne si foofu rek nga mën a jariñoo, foofu nga mën a sauver. Ndax Alxuraan du juum, te Yàlla yi du juum, lépp lu mu wax rek am na lu tax. Ndax keroog mu ne summun bukmun umyun fahum laa yarji'un, gumba leen tax leen muuma leen fahum ñoom laa yarji'un duñ dellu. Mooy ki nga xamante ne topp na àdduna bu mu ëpp ko doole, ba bëtam gisatul Yàlla, noppam déggatul Yàlla, gémmiñam waxatul ci Yàlla, kooku munta dellu. Pour nga dellu nag da ngay daal di ñëw si Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, mu daal di ubbiwaat loolu noonu doon nelaw. Asamaan yooyu doon nelaw na bàyyi di ubbiwaat, Moo tax soo demee si xambayata mu ne la futihatu samaau fa kaanat abwaaban wa shuwiratu jibaalu fa kaanat sharaban. Dinañ ubbi asamaan ñu doon ay bunt. Yow ndaw boobu soo ñëwee si Maulana Cheikh Ibrahima, sa bët boobu tëju woon ba mënul gis dëkk, moom lañ lay ubbi laat. Sa nopp boobu fattoon ba mënul dégg luñ koy wax di ko teg ci yoon bi, moom lañ koy ubbi laat. Sa gémmiñ boobu réeroon ba nga xamante ne pour nga wax lu rafet mënatoo ko, loolu lañuy ubbiwaat. Su boobaa rek da ngay daal di nekk naanuwaay boo xamante ne day delloo nit ñi ci Yàlla, da ngay daal di nekk ab naanuwaay di mën a jariñ nit ñi, nekk naanuwaay boo xamante ne di nga mën a toog yow tamit di wax nit ñi, nit ñi mën a dégg. Te loolu bàyyi misaalal nañu ko ci zaahiru faydu bi rek, ndax ci faydu bi soo ñëwee li ngay njëkk yittewoo mooy kurus. Kurus bi dara lu dul ñoo ngi lay jaamuloo Yàlla, ñoo ngi lay toppaloo Yàlla, na nga jaamu Yàlla, góorgóorlu si ba Yàlla yëkkati la ay maqaamay kawe. Keroog bi nga amee fattu yaa ngi commencé di bëgg ndiru ndiru lu melo pays bi, di dem jëndi mbaxane bu rafet di ko sol. Mbaxane boobu soo ko solee firiwul lu dul na nga woyof. Yow ndaw boobu na nga daal di woyof, bul am dara ba jàpp ni yaa gën nit ñi. Ndax Confucius da daan wax benn wax: n'oubliez jamais qu'il y a une montagne plus élevée que celle que vous vous tenez. Donc ne croyez pas que vous êtes meilleur que tout le monde, parce que à chaque fois que vous vous croyez au-dessus de tout, il y a quelqu'un d'autre qui a dépassé ce niveau. Yaa ngi wuti manto pour lu rafet, manto bi ñoo ngi lay jàngal yow ndaw bi na nga am sutura, ndax dafay muur, na nga am sutura. Yaa ngi wut dàll pay bi ne dàll bi dafa dëgër, dàll bu la boo xamante ne dafa neex a doxee, bul toog rek, na nga jug dem sàkku ci xam-xamit, waaye na ngay demit bokk ji li la Yàlla jot a xamal ak jaamu Yàlla. Nañu maytu nag juddu dellu. Ndaw bu Yàlla di gis mu nekk ci yoon di wut, na maytu juddu dellu. Gis nga zaahir bu nekk mooy jàngale baatin. Gis nga ni zaahir ni ngay gisee lii bu juddu dellu, wala juddu toog une semaine dellu, wala juddu toog 6 mois dellu, noonu la amee ci baatin. Di nga gis tey ci faydu bi ndaw bu tarbiyu xam Yàlla. Dellu bi xam nga mooy la nga yëg ca bopp ci mbir yi. Te li koy indi it bokk na ci nga ñàkk ëdëb rek, ndax ëdëb moom mooy lépp. Wolof dafa ne ku ñàkk yar ak teggin moom ñàkk nga lépp, te yar ak teggin lu la mayul dara du la ko may. Yal nañu Yàlla sàmmal ñun ndaw yi, yal nañu Yàlla may Yàlla, yal nañu Yàlla teg ci yoonu Yàlla, yal nañu Yàlla delloo ñu xam dëgg-dëgg luy dëgg, te maytu mboolem safaan yi nga xamante ne daf ñuy tardeel. Lépp loo xamante ne ñu ndux la, illusion la, yal nañ ci Yàlla musal ba bum ñu mën a këf. Ñoo ngi ñaan ngànt ñëpp nag ni ab ndaw yu tuuti ne xamuñu dara. Kon lépp loo xamante ne bon na fi rek ñu wax ko ci mu nekk lu dëgg, dañuy ñaan ngànt ni ñun dañuy jàng, dañoo ñàkk xam bëgg xam, dëng bëgg baax, ndax nekkoon nañ ci loo xamante ne tardeeloon nañu. Jaar-jaar nag mënta ñàkk, waaye bu mu doon dëkkuwaay. Loolu ñaax la boo xamante ne maa ngi koy ñaax sama moroom ndaw yi di ko tàmbalee sama bopp. Mënul ñàkk nga def ay jaar-jaar yoo xamante ne maanaam waaw yu doyee di, waaye bu mu doon dëkkuwaay, ndax su doonee dëkk saxuwaay rek mën na la yàqal ëllëg. Nañuy fexe di amee saxoo wax ju rafet, jëf ju rafet, gis-gis bu rafet, dégg-dégg bu rafet, ndax si loolu rek nga mën a jariñoo.
Mënuma jeexal nag te duma sant ki nga xamante ne moo fi teg. Naam, bëggul ñu koy sant, waaye nag bàyyi mënuñu si dara. Te ñoo ngi lay jéggalu ñaari yoon. Njëlbeenu jéggalu bi, ñoo ngi lay jéggalu si li ñu toog si kaw nga toog si kaw, ndax ñun ay jaam yi xeebu ne. Ñoo ngi lay jéggalu it si li ñu toog si kaw it daal di sol mbaxane, nga jéggal ñu si, ndax ñun duñ dara. Amaana ndigal moo tax di naan lépp loo xamante ne baax na fi, ñu xam ni Yàlla la. Lépp loo xamante ne nag daf fay dëng, ñu xam ne ñun jàmbu xeebu bi rek lañ, ñu xamul dara, nekk di jàng te bëgg xam. Wa axiru dawaana ani alhamdulillah.